Juma baa ngi jot. Ah, nit ñi dañu war a waajal. Démb itam yërëm nit ñi rekk, yërëm nit ñi, ndax am na ñu nga xam ne 17 heures fi la leen fekk, ñu toog jëmale minuit di xaar nga ñëw. Waaw, mu mel ni nag foog ngay am yërmande di bàyyil xel nit ñi. Looloo tax ma dagg waxtaan wi, ndax rekk nit ñi mën a teel a dem récupérer tuuti. Nga am na ñu jaaxle sax ndax waxtaan wi dafa gàtt. La daloon Serigne Cheikh ca mbokku séeréer ba. Waaw, Serigne Cheikh dafay tooñante ak mbokku séeréeram. Bu ko defee Serigne Cheikh ni ko yow sa sant wi dafa gàtt. Séeréer bi ni ko sa bos moo gën a gàtt sama bos. Ñuy dox ba dem taseeg benn naaru gànnaar. Ndekete séeréer bi jël na benn 500 francs nuyoo ko naar bi ba noppi ni ko àtte ma mag tukulóor bi ñun ñaar sunu sant yi ban moo gën gàtt. Mu commencé di tari la ca mulxatul i'rab, ay fuulun mafailun ak yu kenn xamul, ni ko waaye moom santam bi dafa gàtt loola. Waaw waaw, waaye loolu moo fi nekk. Waaw, ku ci nekk ak la nga àttan pour jox ko nit ñi rekk. Waaw, waaye ñun ñi leen di wax, bu leen defe ne dañuy ñëw toog fii rekk wax leen dem tëdd. Sunu mémoire yi du noppalu ndax analyse lu ci ne nuñ koy dégg, kutub yi wax yépp, waaye du nag kutub yu mbedd yi. Waaw, am na ci yu nga xam ni ñu ko binde fa ñu jóge ba wax lañu wax, malaaka sax bu ko weddee laaxira la jëm. Waaw, ndax xam lañuy wax rek. Waaw, mooy tax rek am na loo xam ne bu dul sa domaine boye boo bañ caa sore. Te am na ko nga xam ne itam boo xamee honnêteté am te xamit nu ko kilifaam yare, di nga war a xam ni du waxantu. Waaw, rawatina ci lu Yàlla wax mu di alquran wala xadiisu yonent bi, sañu ñu yokk ci benn xaraf bu jógewul ci borom. Waaw, bu ko defee rek ku ci bëgg débat nag, bu ñu invité ñu ñëw def débat, waaye day fekk nga jar ko. Ni man am na ñu nga xam ni mënuñu ma invité débat ba ma dem ca, parce que da ngay wax jëm penku, ñu wax jëm soowu, c'est pas la peine. Waaw, ba tax na rek kon am na lu ñu miin. Maodo daan na firi alquran ba ci yàgg nit dog ko ni ko li nga wax du noonu. Seydi El Hadj Malick ci boppam mu ni ko téere bi nga yor lu mu wax? Mu ni ko nangam. Mu ni ko xanaa tafsirul Jalaalayni nga yor? Waa ji ni ko mu ni ko borom dafa juum. Ma xam ni kuy dem ba xam ni tafsirul Jalaalayni dafa juum, kooku boo koy weddi te borom Jalaalayni raw la lu kenn xamul nu mu toll, da ngay teey. Waaw, Sëriñ Babacar Sy noonu, Seyid Cheikh daan nañ ci dem ba di ko saaga. Wax na ko ci ay waxtaanam, nit ñi dégg ko. Waaw, te fekk sax ay nit ay jël xaalis neexale ko ni nañu dal ci kawam.
Te loolu mu ngi am ba tey. Te man ñi ma koy def ñu sant si lañu. Neexal ay nit pour ñu dal ci sama kaw ci presse bi wala ci réseaux sociaux yi, mais ça ne me dit rien, parce que damay xaar ba Cheikh Tidiane Sy ñëw taxaw ni ma du noonu. Moom danaa xam lu ma koy tontu. Waaw. Wa badaa'i tabqa ala al azmaani. Waaw, am na ca wàlla, waaye ñun it am nañ ci sunu wàlla. Bu ko defee kon nag naaj na ba noppi, une heure de temps rek moo des ci jumaa ji, mais ku mu yitteel itam incha allah di nga dem julli ji sa juma, ndax boo waxee benn wax bi ñu féetale ko fu ne, ma yëg ni Yàlla mënul am ca jumaa ja lu ëpp li muy am fii. Waaye comme ñëpp yemuñu nag, ñu bañ a xabaabal pour ku amul chance dégg ñu bàyyi la rekk fa nga yem nga yem fa. Waaw, kon nag ñu ngi gërëm ñëpp, rawatina sunu shérif yu baax yi la jóge Aynu Madi ak yi jóge Maroc, fa ñu amul lu dul foofa. Waaw, te ma xam itam góor gi nu turandoom toll ci moom. Dafi am benn jamono ma buub leen ñoom ñëpp. Waaw, mam Cheikh bi, mam Babacar bi, soxna Fatima bi, waaw, ak ña leen gunge, ma ànd ak ñoom ba Faas. Waaw, ñu daw ci dem ci réew du Seydina Cheikh. Ma ni capitaine, ma ne ko sa turandoo, mu ne ma ne ko turandoo ma ngi nii, fii la tëdd. Waaw, ndax bëgg ñu xam ndono bi ñu am ban ndono la. Waaw, ba tax na kon nag nit moom li góor gi doon wax ni cofeel ak pas-pas nit dina ko namp, waaye nit dina ko donn. Waaw, bu ko defee ñu encouragé leen te accompagner leen te façon ba mu rafet. Fa tabarakallahu, loolu la ñu Yàlla defaloon ñun itam sutura ci ñi ñu mag ci daara ji ak ci biir daayira bi. Waaw, tey boo leen fi fekkee da ngay defe ni ñoog ñoom a maase, te fekk tabarakallahu nangu la ñu war a nangu rek moo leen ko may. Waaw, kon nag góor ak jigéen ak mag ak ndaw ak ñépp, ku ne ni nga sonne ci yëf yi, waaye ñu beral cant Chérif Abbas bi jóge Côte d'Ivoire. Wax dëgg Yàlla la mu waxoon ak ñun ma nga ca coono ba, ndax fan yi passé rek ñu ngi ma yónnee ay vidéo yoo xam ne télévision nationale bi ñooy wax ni Moustarchidine di évoluer foofu ca Côte d'Ivoire. Te loolu.